Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Góor a soog mi rek.
Ban début mai? Makan mu ngi war a tëgg le 19 avril, dafa mën a tëgg début mai.
Jërëjëf.
Événement bi sax du am coow.
Aywa, jërëjëf jëm, loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat, Dinañ ci ñëwaat, Jamaïcain, dinañ ci ñëwaat, dinañ ñëw ci beneen point boo xamante ni loolu la concerné, mooy manager bi signé woon combat bi.
Ñëppay tabaski ji.
Waaw, Boy Bourkhane.
Père Bourkhane.
Ko écarté.
Dañ ko écarté, dàq nañ ko Ci école de lutte Boy Niang.
manager, waaw.
Loolu aussi suba bëgg naa ñu ñëw ci.
Inch'Allah.
Est-ce que yoon maye na ko ki signé combat bi? Est-ce que tey war nañ ko mën a dàq te combat bi jeexul? Ndax texte yi maye na ko? Parce que texte
Je pense texte yi maye ko dara, ndax Cheikh noonu lañ ko bëggoon def. Loolu la ko maintenir Cheikh.
Voilà.
Cheikh bu Pikine.
Cheikh Ndoye.
Voilà.
Loolu aussi point bu am solo la.
Texte yi moo ko fa tegaat moo tax.
Mais góor a namm nañ la, góor a da nga bàyyi bëri.
Non, bàyyi mu bëri, maa ngi doon entraînement, maa ngi entraînement.
Entraînement moom yaa ngi koy def, ku la xool aussi xam ne yaa ngi entraîné, yaa ngi ci forme.
Mais dama wéré di woon rek doon faju, mais alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw.
Ban genre blessure nga amoon?
Waaw, dama am benn blessure bu tudd méniscule quoi, loo xam sama suuf genou bi la nekk, du ma am doole pour appuyer sama tànk, mais yàgg na si man. Mais duma ko xam ay 3 ans ci ginnaaw. Mais chaque jour rek su ma commencé entraînement, ma commencé fa ay 150 kilos, 100 de squat. Yenn saa su ma defee ay 100 mètres rek day yëngu.
Day yëngu.
Te xam nga combat boo ko amee tout le temps rek def ay charge, ay contact, ay daw. Te comme man lu may wax tout le temps, ni may entraînement dafa métti, dama ñeme entraînement. Kantaan loolu moo ma gën a gaañ. Te kantaan xaw ma ko woon. Dama doon jël comme ni mbër yi def rek, faju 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 faju. Mais ku mel ne Youssou Ndoye moom ma ci gën a jàppale. Yóbbu ma ci médecin équipe nationale bi. Ñu defal ma RM, ñu xool ko. Après mu ma commencé def rééducation, après ma def rééducation, ma defal RM.
Waaw.
Médecin bi nag bu nekk dem entraînement ji, dem bëri ji. Waaw.
Kañ ko xam bi nga bëree ak général ba pare wala avant ngay bëree ak général?
Non, bu ma bëree Fils de Balla dara na ma quoi.
Daloon na la.
Waaw, mais comme noppalu naa, commencé naa entraînement di am tuut tuut. Mais blessure bi yàgg na ci man. Balla Diouf bi sax bi may entraînement doon na gis blessure bi ci man.
Mais xamoo woon ban genre blessure.
Waaw, du ma xam ban genre blessure la quoi. Mais mbër moom comme li ma wax rek, mën nay métti di ko entraînement le mbër yu bëri am blessure, du man rek.
Youssou Ndoye, bi nga bëree ak général pare la la boole ak médecin.
Waaw, la ma yóbbu ci médecin xam ne
la boole Gumbala.
Waaw, non, tiset gumbala tudd, gumbala kii la tudd, xaw ma tudd Serif la tudd, xaw ma Xaadir daal. Waaw, tur yooyu la yor.
Faju nga boobu da nga def opération wala lan nga def?
Non, def ma opération. Man lu ma dal du opération, dafa laaj rééducation ak kiné rek laa am dem.
Ok.
Waaw.
Mais man si wàllum genou yi lu si bëre, mbër yi en général dañu bëgg li nga def moom mooy opération. Yéen maanaam gàllaaj ji la wala seen psychologiquement ngeen pare pour def opération? Parce que Balla mi looloo ko daloon, def opération Lac Rose, loolu moom moo ko dal. Moustapha Gueye, seen xam ne moom mooy seen mag aussi, dafa dem ba bàyyi bëre mu soog a def opération. Yaxya Diop aussi la même chose. Lan moo tax mbër bu si am problème genou muy bañ def li nga xam ni opération? Parce que am na damay dégg ay mbër yi ba naan ñoom kenn du xotti seen yaram. Est-ce que loolu moom moo la dal ba bëggoo def opération?
Non, loolu dalu man. Su ma médecin waxoon kenn damay opéré, may opéré ji. Man su ma sañoon du ma bëri di daanu. Te defet yi ma am kantan ñooñu même soo su ma amul blessure mën nañ maa daan. Mais nag lépp ci blessure daanu yi ma daanu blessure la. Ndax da cee bokk quoi. Ndax blessure comme ni ma la wax rek, mën nga am doole comme ni ma am lépp, mais boo ñëwee da ngay jute ndax blessure bi ngay bañ mu yëngu. Su sama combat mujj mooy daal blessure boo xamante ne bii ñu bëri bëgguñu mu bëri, ñoom Talfa ak Papa Sow ak gaa yëpp. Mais xam ne comme mbër moom soo paree sa combat blessé ay une semaine ak 2 semaines doo ko bëgg a yàq. Mais kantaan bu bëree.
Opération.
Non, man def ma
traitement la def.
Ah, traitement, ok.
Waaw, man dama def rééducation rek ak kiné ñu may defal massé, yooyu lañ ma def rek.
Kon sa défaite bi ak général Malika, sa blessure am na lu mu si joué wala général moo la mën daan la?
Non, général mën na ma daan sans ma am blessure man.
Mais amoon nga blessure bu.
Mais mën naa blessure bu métti boo xam dans 2 semaines entre mënu ma sax daw. Bu métti boo xamante ne blessure mu am bu ci combat bi moom mosuma ko ba ma dalee bëre ba léegi.
Est-ce que joué na si kon si sa défaite bi?
Non, du man du ma wax da ci joué, ndax man ku ma daan pare ma wax ay défaite la, blessure la war dara. Général mën na ma daan sans défaite, ndax daan na samay morom, man daan naa ay morom. Kantaan bi mën na daan pare nga ni blessure moom daan. Maa ngi koy nuyu au passage sax, comme li may wax tout le temps rek, maa ngi dégg ay façon wax yu nekk nit ñi di ko wax, mais man général man.
Yan façon wax?
Non, baal ma ñëw rek. Comme man général, comme li may wax ci moom rek, bëri naa moom pare, mais du lenn loo xam dama ko jàppal wala dara.
Mais après seen combat bi coow li bëri na de.
Waaw, ci la jëm ni.
Waaw, si la jëm ni ma la expliqué ni.
Xam man maag général dañoo bëre pare, ma dégg sax maa ngi toog sama roq di faju sax, ma dégg ay nit yoo xam ñu ngi def ay interview naan général moo tax Gora Sock ak Franc jote, mu général moo tax Talfa ak diw diw jote. Talfa man bi may ànd ak Franc moom fekkewu ko, moom yoonam nekkul sama diggante ak Franc, même suñ bokkee maag yaayam bokk ndey ak baay, yoonam nekkul sama diggante maag Franc. Fi ñu àndee kenn àndewul foofu. Maa ñu ànd di dem din fajar, di ànd dem may ga ba dem di jënd lu ñu lekk, di taxal, dem marché wut ginaar toogal suñu bopp. Waaw, dara dara. Xam nit ñi ñoo mën a wax Franc sama frère la. Franc man nit ku ma bëgg la.
Yéene ma lu bon, man yéene ma ko lu bon. Mais Sénégal bu la gisee sax nga nekk sa bopp di faju wala dara sax danaa la diw diw diw.
Très bien.
Man nekkuma di wax Ndey Kumba dafa baax tey suba mooy dafa bon.
Baax tey. Très bien.
Wax ma ne du ma nekk Papa Sow dafa baax tey suba mooy dafa non, man du ma façon nit boobu. Du ma façon nit boo xamante ne Ndey Kumba su ma bokkee ak moom sooy problème ci média laa ko yóbbu. Ndey Kumba su ma mën a problème naa ko woo téléphone ni ko yow kat naa nga ma expliqué ko. Mais tey ji man rus naa sax daf yu bëri. Ku mel ne sama mag Modou Lo bi nga xam ne sonn gi sonn ci Parcelle di ko dégg wala Papa Sow, man rus naa loolu.
Et puis problème sax nit da lay wax wala nga wax ko.
Man loolu bàyyi bëri sax moo ko gënal man.
Mais ñaar ñoo xamante ne waxante wuñ dafa dul.
Waaw.
Problème mënul am foofu.
Mais wax boobu amul dara mën a def seen diggante.
Non, man defuma dara.
Ñoom nag ñu ngi ko sekkal.
Ñoom na
Ñoom Franc affaire yooyu noonu.
Comme non.
Amul benn problème. Toog leen si waxtaan si wax leen si dara.
Non. Non, man tooguñ ci waxtaan nag, ndax man moom dama wax dëgg rek Ndey Kumba moom ma amee blessure ba léegi maa ngi ci faju. Même ba ma nekkee France gars yi entraînement man ci dama nekk sama rééducation. Waaw, ba ma ñibbi si waat sama rééducation nii rek, ba ma ci contact laa jógee. Su doon entraînement bi nii damay dem rééducation, su ma damay contact ngoon gi, su ko demee dem salle ba ci met daf te ñëw.
Kon yaa ngi faju ba léegi nii.
Waaw, non, du saa wér naa da nga def rééducation pour sa tànk gën a am doole.
Rééducation bi.
Soo attan 120 kilos, attan 140 kilos. Waaw nga
Est-ce que tey rééducation bi da lay permettre nga am combat tey jii?
Mais Gora,
Parce que rééducation aussi dafa am, dafa laaj aussi repos musculaire.
Faju la rek de.
non, man rééducation temps bi ma jox matal naa ko 6 mois la, ma matal naa 6 mois mu bëri léegi def naa temps boobu.
Gora, comme ni nga ko waxee, ñëpp Sénégal ñëpp xam nañ sa digganteeg Franc, yéen ñaar ni ngeen mel. Ni ngeen mel ci Parcelle ak rôle tamit bi nga joué ci Parcelle mu nekk rôle bu mag. Tey est-ce que jàppoo ni seen ànd bi ngeen doon ànd dafa am ñu mu doon déranger ba mu jaral leen lu nekk pour séparer leen?
Waaw, loolu mën na am sax, mais man du ma seetlu loolu doomu aadama. Man def man nga maa bañ sax, man du ma xam ne sax maa bañ.
Très bien.
Su ma waroon dama lay nuyu ñaar loxo dem sama yoon. Ndax maa xam ne man li ma war a am kenn mënu ma ko tee am, te li ma war a def kenn mënu ma ko tee def. Li tax kenn mënu ma ko def mooy sama wërsëg aju ma ko ci kenn, dama ko aj ci suñu borom. Deuxièmement, man dama nekk mbër boo xam yàlla maa suturaal ci yu mbëri bëri nekk fi, yu bëri nekkuma si. Même suñu bëri woon tey Ndey Kumba fay ma 5 millions, 5 millions naa xool nu ma def ba nga su ma bëree pendant am lu ma ci liggéey. Man noonu laay dundee. Moo tax man yu bëri sama sag la ci sama famille, sama njaboot, sama lépp.
Est-ce que tey sa xol dina neex boo toogee gis Parcelle ak départ bi ngeen amoon, ànd bi ngeen amoon, nga gis ni ay fissure mi ngi commencé am de gauche à droite, ba pare kenn waxu si, ñëpp na tekk?
Waaw, man du ma gis sax ay fissure am na, dama gis ne Parcelle rek ay mbër fa nekk, te mbër moo mën a ànd ak moroom mbërëm. Mbër moo mën a jox mbërëm li mu Franc lu mu mën a may mënu kenn mënu ko may. Boo ko doon may million mënu ko may. Mooy contact yëg din fajar. Man li ma mën a may kenn mënu ko may. Kon maam ay nawle lañ. Aada boy bool noonu, Talfa noonu, te aada boy Talfa su ma leen ndax ñooñu samay mbokk lañ. Aada sama ndijaay la, Talfa sama jarbaat la. Mais tey jii comme lu may wax tout le temps rek, parce que da nga dégg benn problème sax, dégg naa fa ne benn waay bu yor benn saalam, du ma tudd turam sax, ñu laaj ko interview mu ni non, Talfa Gora Sock ak Franc dañoo jotee ba sax Talfa dafa bokk ci guerre bi, général Malika moo doon jotee. Non, maa ngi jégalu général Malika ci weeru koor bi, di ko baal ak di ko wax yàlla ñu yàlla boole jéggal. Man billahi lazi laa ilaaha illa général non.
Yow sa combat ak général Malika bëri na problème ah bu ngeen bëree pare moom.
Waaw, non, may ma général man taxul ma bàyyi nit, mënul tax ma jàpp nit.
Vraiment.
Général sportif la comme man. Communication bu rek am na, Gris Bordeaux Balla Gaye communiqué nañ fi, Modou Lo Balla Gaye communiqué nañ fi, dañoo xëy ku nekk nekkaat sa yoon, dañuy bokk ay publicité daf la na. Général man jotoo maa moom dara. Général tey moo seen laa ko gën a mën a dem nuyu ñaar loxo, xam ne sport la gañ peeroon dañ ma may xaalis, ma koy may xaalis. Est-ce que général bu ma bëree moom li ma ci def kenn mën na ma ko may? Ka moo wax góor jënd ci oto wala góor demul jéemul egg tapa ci këram wala dara.
Est-ce que tey mën na yoon, mën na dox àddina, mën na dox ba ngeen bëriwaat?
En général waaw, man ku ma mënul bëre amul ndey ko ma man naa na ma yàlla may wér rek.
Waaw.
Na man xam naa lu nekk si man quoi. Mais yenn saa sax da ngay bëre comme la grand def wala dara, xool la ni kii ne taay bu mu yor ak dayo bu mu yor li tax mënul def lii, fekk loolu yëpp blessure ci xel la nekk. Mais man nekkuma ni ko xam dafa ñàkk jom wala dafa ragal wala dafa nangam.
Surtout ay blessure genou sax mbër daf ko ragal.
Mais man dama am ay blessure yoo xam te yu bëri
Blessure genou moom ci bopp lay ne.
Moo yàq carrière yu bëri.
sama alal laaj def investir yu bëri. Waaw, mais nag àdduna comme lu ma wax tout le temps rek, même soo ko doon blessure suñu borom mën naa teg natt yooyu. Am na mbër yu la gën a fere foofu gën laa pare am lay natt.
Mais tey man sama laaj. Yow sa diggante ak Talfa la quoi, maanaam ni ngay doxalee nii, est-ce que du dem maanaam ba nga nekk mujj nekk agent wu Talfa ba nga bàyyi par exemple, parce que mbër làmb aussi nit ñi teraanga lañ siy ut quoi. Su Talfa demoon signé benn 100 millions, 150 millions, parce que doo dem ba benn instant ne ah man sa waay li ma waroon a réaliser mi ngoog, xam nga moom muy jël 10 % di la ko jox, nga dem ba nekk manager am ba nekk agent, wala ba léegi nii da ngay toog sa carrière?
May agent.
Parce que si tànk yi nga jël nii, man damay gis ne yaa ngi défendre booy bi, te loolu bon na ma baal champion bi non ni ñu ko magee dafa bari, yaa ngi koy défendre te mu nekk yoon ah nga nekk nijaayam.
Mais en même temps joué wu rôle lu nijaay kese, mais da nga joué rôle manager ba ci agent.
Protecteur.
Protecteur, merci beaucoup. Est-ce que su continuer nii doo dema benn instant ne man xaaral sax ma bàyyi làmb, voilà, ne ah naa si bàyyi làmb, ma concentré wu ci Talfa?
Wala booy bi jaral na la.
Waaw, loolu lépp dëgg la, mais man ki jaral na man war a loolu damay bañ mu perte. Dafa mbëri bëri fi jaar, ñoom Balla Diouf ki dàqu leen bëri.
Lan nga gis ci moom ba nga concentré wu?
Waaw, baal ma ñëw rek.
Nga baal ma.
May ma Balla Diouf, ku mel ne Balla Diouf fi jaar, ku mel ne Sos dafay jaar, ku mel ne Bathie Seras dafay jaar, ku mel ne Boy Sey, yëpp ay champion lañ, dañ doon duy Demba Diop am coowam lépp. Mais kii dafa nekk taaw, yaayam am ko moom kese ci doom. Yaayam dëkk.